Salaam, salaamaaleykum, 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 salaamaaleykum les patriotes. Salaamaaleykum, salaamaaleykum. Sama gars yi, maa ngi di béggee de. Sonko rek, Sonko rek, Sonko rek. Gars yi, maa ngi leen di ziar, di leen béggee, di kontaan ci suñu leader bi nga xam ne moom la ñuy yor. Ñun matuñu, moo tax mu doon suñu leader. Ab leader day mat. Sama benn mag bu ñuy wax Basir Anne moo may wax ne ma ñun ñàkk a mat gi ñàkk a mat, dañoo daje ku mat mu ne si suñu kanam, muy le président Ousmane Sonko. Macha Allah, ak matam moom moo ñuy def ñuy happy, moo ñuy def ñuy kontaan. Mais suñu manqué mooy waral yii yëpp di am, ñuy taxawee ni ñuy taxawee. Dañuy convoquer président Ousmane Sonko. Loolu moom mënul nekk loo xam dana sedd si ñun, si patriotes yi, si suñuy xol. Ñii di crise, ñii duñu nelaw, yu baree baree bare bare yoo xam te ni dafa nekk di yéen a ko gisandoo ndax li jàll yëpp. Mais di leen wax nag ne la yii ñuy def nii yëpp, balaa bis bi di ñëw, balaa moo génn baax na, parce que toujours nii lay demee. Génn yi day bari, ñëpp di wax seen xalaat, waaye bu génnee wax rek daf ñuy delloo si. Waaw, daf ñuy delloo si carrément, bañ xam ne delloo si nañu quoi. Loolu moo tax ñu topp ko. Ab leader day mat li mu doon, te wax dëgg Yàlla matee na ko daal, matee na lu mu doon. Réccuwuñu tamit li mu doonee suñu leader. Waaw, kon man si appel bi mu def rek laay ñëw di ko wax, di wax ne patriotes yi, gars yi dañ may woo quoi, te aussi dañuy dagg live bi bu ñuy woote. Wax bu yegg moom dafa ko moom. Dégg ngeen li mu wax. Dañuy préparer si lépp, si côté yëpp, si fànn yëpp, bàyyi ko xel moom si boppam, mu dem wuyu ji si jàmm ak salaam. Waaw, mu ñu bañ ko topp. Amaana xëy na li tax ñun ñëpp ñu bëgg a dem mooy dañoo xam ñi ñu ko séqal rek, muy waa kër ñàkk jàmm. Voilà. Léegi nag moom nee na nañu toog bu ñu dem, nee na nañu toog bu ñu dem. Ñun ñëpp nañu jëfee li nga xam ne moom la wax ne, waaye nag daf nañu nañ ko déglu, nañ ko déglu nag, nañu toog bu ñu dem. Tekkiwul ñu toog yàccaaral ne day dem ñibbisiwaat, te loolu lañu am yaakaar Yàlla na demee noonu. Waaye nag nañu toog bu ñu tukki, nañu toog arrêté suñu activité. Gis ngeen ne man tey liggéeyuma, maa ngi nii. Ousmane Sonko waroon a wax tey, moo ma teree liggéey, moo ma teree génn tey sama kër, toog di ko déglu ba mu pare, nekk si yeneen tamit yoo xamante ni yu ñu war a def la pour moom. Noonu la ko ñëpp patriote yëpp jàppee. Mais comme police ak gendarmerie ni ñu leen génneeg noonu, moom am na lu mu ñu wax, ñu bàyyi xel lim ñu wax. Après ñu toog déglu ko nag, toog déglu ko, toog xool, toog xool mu dem ñëwaat ak jàmm ak salaam. Dafa fekk rek ne dafa am foo xam ne nag Macky Sall dugal nañu fa ba pare. Waa kër Adji Sarr yi, bi ñu convoqué Adji Sarr ak Ndeye Khady Ndiaye, dañoo génne 4 millions 800. Moustapha Diakhaté mii nga xamante ni moom ak Mamour Diallo, consort googu El Hadj Diouf, jox ko Gabriel Kane mu dem mobiliser, ñu defar ay pancarte, luye ay nit, jox leen ku ne 5000, la des ci xaalis ba ñu lekk ko. Ñoom dañoo dem tribunal, toog fa, yor seen pancarte di yuuxu justice pour Adji Sarr. Yéen a ngi fàttaliku loolu. Ñun nag tey Macky Sall, ñun ak suñu président nga xam suñu leader la, ndigal la ñuy wéyee, moom daf ñu tere loolu. Nee na bu ñu génn, bu ñu dem tribunal, nañ toog mu dem wuyu ji, delluwaat këram. Te moom nee na dossier bi dossier politique la. Ñun dañoo jàpp ne rek dossier politique, politique moo koy moom lañ ko war a wuyoo, maanaam politique moo koy répondre. Beneen bi, bëgg na suñu bakkan yi, bëgg nañu am jàmm, bëgg nañu dund, te xam na li gars yi nar, xam na ne bu ñu génnee gars yi mën nañoo rey 4 5, ndax jommu ñoo rey nit ñoom. Moo tax ndeysaan mu am yërmande bañ ñu dee, te ñun bañ ñoo dee. Président mu ne ñu toog leen, bañ mu jàpp ñu dugal ñu ci kaso yi. Kaso yi président, ñun muñ, ñoom amuñuy kaso lañ yor ci kaso. Bu ñu jàppee 130, 40, kaso yi fees, dootuñu am fu ñu dugal nit ñi. Mais loolu yëpp bëggul ñu yegg si.
Moo tax mu ne ñu toog leen ma dem wuyu ji, waaye nag toog leen ak seetaan ma di ma xool, toog leen ma ak di ma déglu, toog leen ma ak di ma bàyyi xel. Mais waxuñu ne ñu day ñu toog rek ne dana dem wuyu ji ci jàmm. Voilà. Kon sama gars yi, loolu mooy li nga xamante ni ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax, ndax waxam moom ñun duñu mës a teggi waxi président Ousmane Sonko, ndax ñun ñëpp moo ñu lu ñu lu ñu lu ñu moo ñu moo ñu moo mooy suñu yaakaar. Te nag leader la, mat li mu doon. Moo tax saa bu ñu tiitee bu génnee wax rek, ñun ñëpp suñu xol yi day dellu si waat, suñu xel day ñëwaat. Voilà, ndax lim ñu gën a mat quoi. Di wax patriote yi rek ne leen dañ may woo, moo tax affaire bi dagg. Di wax nag nañ jëfee li nga xam ne moom la wax, ñu déglu nag. Bu demee dana guddee foofu, dana fa nekk ba 19 heures wala 20 heures. Léegi nag jënd nañ ay armes, loolu moom loolu moo jara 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 insister, loolu lañ war a wax. Armes yi ñu jënd, armes yi ñu jënd, kan lañ ci war a, kan lañ ko war a jox ak lan lañ bëgg. Su guddeewee ñoom nañ fexe ba bu président Ousmane Sonko guddeewee tribunal, dañu fexe ba bu ñu jaxase dëkk bi, génne seen armes yooyu nga xam ñoo ko jënd dugal ko ci biir dëkk bi pour jaxase dëkk bi. Ndax moom wax na lu leer, woowul kenn. Waaye nag lu leen leneen luñ def ñoom ñu tegaat ko ci raay bi la woon fa woon rek. Nag wax nag bu dofee nopp yi koy dégg nañu wér. Affaire yi amatul toog fi dégg, wax nañu ci ay signes, ñun dafa am nu muy waxee ñun am nuñ koy déggee. Armes yi ñu jënd 45 milliards yi ñuy génne teg nangam ay millions dem jëndee ko ay armes fraude. Ñoom ñooy force spéciale yu Macky Sall yooyu yor ko ci biir dëkk bi, convoqué Ousmane Sonko midi. Xam nga mënoon nañ ko convoqué 9 heures, balaa 5 heures wala 4 heures mu ñibbi këram bëccëgu nar kàmm. Mais midi lañ ko convoqué, mu war a dellu këram 19 heures jàpp 20 heures jàpp 21 heures. Lan la ñu nar nag ñoom? Waaye ñun buñ toogee ba 20 heures pile gisuñu Ousmane Sonko, su boobaa moom ñoom lu ñu gis rek ñun la, parce que Ousmane Sonko dañ ko soxla këram. Amul kenn koy convoqué di ko téye jëmaleeg moom yenn xaaju guddi yi. Lan lañ bëgg a def? Loolu mooy wax ji. Moo tax yéen ñëpp bu ngeen génn toog seen kër yi tamit, bàyyi leen xel Ousmane Sonko di déglu ak ñibbeem këram, loolu la ñuy xaar. Gars yi, loolu moo nekkoon sortie bi nga xam bëggoon naa ko def, ngeen baal ma àq.